Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Ñoo ngi fii ci Touba Pontevico ci bisub gaawu di 7 fan ci weeru mai. Bu ngeen gisee jotaay bi nag, xam ne ñi ngi waajal xew-xew bu màgg boo xamante ni mooy ndigal li fi Cheikh Mouhamadul Mourtada joxe woon, muy bisub le 8 juin. Kon dinañ jox Serigne Fallou imam, moom mi nga xam ne mooy ilimaani barab bi, bu ko defee mu woote. Bu noppee ñu jox Serigne Bassirou Dia mi nga xam ne kenn la ci jëwriñ ji, bu ko defee moom it mu woote ci turu kilifa yi. Bu noppee ñu jox Serigne Modou Mbaw mu woote comme ni mu ko daan defee, autorité yi nga xamante ni daan nañ yebal ndaw ci bis bi. Bu noppee ñu jox Serigne Modou Tall, moom itam mu soññ mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ci Brescia ak li ko wër. Bu noppee ñu jox Serigne Adama Nger, moom mi nga xam ne moo jiite wàllu organisation bi, mu leeral ñu barab bi nga xamante ni foofu lañ koy defee. Bu noppee ñu jox daayira Soxna Maam Jaara, ñoom itam ñu woote ci turu fédération bi ak ci turu daayira Soxna Maam Jaara yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Italie yëpp, incha allahu. Kon ñoo ngi jëbbal kàddu Serigne Fallou imam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyub lislaam, ñu wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di leen siyaar te di leen balu xaq, te balu xaq ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nu génn di shahru ramadan al mubarak, di ñaan sunu borom mu boole nu nangul, boole nu jéggal, te nu yàgg koo fekke ci ak wér ak tal. Di balu xaq ñëpp. Xam ngeen ne ni ko sëriñ waa daan Jóob waxe, danoo toll ci di séntu bisu lislaam bu màgg boo xam ne dañ ko baaxoo daan dundal, muy bis boo xam ne waa réew mi dañ ko décrété woon, jagleel ko sëriñ bi ci nekku Cheikh Mouhamadul Mourtada. Mu xamaloon nu saa yu ñëwatee nan koy dundale ci njàngum alquran ak xasida ak salaatu ala nabi. Nu di ko fàttali mboolem mbokki jullit yi, bàyyiwuñ kenn, ndax bis bi waa Brescia rek moomuñu ko, murid yi rek moomuñu ko, waaye bisu lislaam la boo xam ne ñëpp ko bokk, ndax sagub lislaam la. Kon noo ngi koy fàttali ñëpp nañ ko daan doxalee rek, lu ci waay man ci njàngum alquran mu def ko, ñu dundale ko bis boobu. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp. Xam naa fañ koy defeek na programme bay doxe, ñi ko war a wax bu ci àggee danañ ko wax, waaye li ci sunu wet rek moo di fàttali njàngum alxuraan mi, fàttali njàngum xasida mi, di ci woo mboolem jullit yi, di leen xamal ni noo ko bokk, noo ci bokk yam rek. Kon ñu ngi leen koy fàttali, di ko fàttali jëwriñ yi, di ko fàttali ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki julli yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di balu te di leen baal, di ñaan sunu borom boo leen baal te jéggal nu. Di jiital ci nuyoo boobu xalifa général de Mouride Cheikh Mountakha Mbacké, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak rakkam ja sëriñ Mamor Mbacké, di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ba li ñu yéene liggéey lislaam ñu def ko te dara bañ leen a dog. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu bokki taalibe yépp, di fàttali ko sunu bokki taalibe yi ñu seqalan liggéey bi te ñu génn àdduna. Mel na ni buñ ca tuddee sëriñ Omar Sylla, tudd ca sëriñ Abdoul Ahad Lay, tudd ca sëriñ Gora Kebe ak mboolem ñu ko àndalan, leen ñaanal Yàlla yokk seeni leer, tabbal leen àjjana.
Te taas nu ci seen barke. Ni ko sëriñ waa daan waxe, bis bii nga xam ne moom lañ jublu te góor Yàlla santaan nu ko, nu nekkan ci di dox, ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk, sunu boroom yokk ay xéewalam, yokk ay leeram, ba li mu yéene woon ci liggéey lislaam, Yàlla dimbali nu ba nu def ci ba def ci lu kowe njort. Loolu moo tax bis bii nga xam ni Cheikh Mourtala moo ko sàkk woon fii, ñu defal ko fi lislaam. Bis boobu ñu ngi cay woo mboolem këri diine yi, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn. Sunu bokki tiijaan yi, sunu bokki xaadir yi, sunu bokki laayen yi, sunu bokki ñeseen yi, bàyyiwuñu kenn. Di woo it mboolem Europe, bàyyiwuñu fenn, rawatina Italie. Kon ñu ngi santaat sunu borom baax a baax ba nu ko fekkee, di ñaan nu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di santaat sunu borom bu baax a baax, di sant mboolem bokki taalibe yi, lépp luñ ci yéene Yàlla nañ ci def ba def ci lu kawe njort, ñu nangul nu ko, làqal nu ko fa yàgg fa yàq yeggul, ci barkeb Sëriñ Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ginnaaw bu ñu sante suñu borom, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Xaadim Rasul, ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te di ko ñaanal bépp jullit bu ko ko yéene. Mu mel ni nag jataay bi Yàlla di ginnaaw bu ñu sante suñu borom ci teewle bi ñu mënu ko teewale waat ren ji ci turu kilifa yëpp rek, ni ko Baye Bass waxe, rawante ne Sëriñ Maam Mor Mbàkke suñu jëwriñ. Ñoo ngi am mbégte nag di woote mboolem jullit yi nga xam ne si bokk ak na ñoom liggéey bi, di woo mboolem autorité yi nga xam ne si bokk ñooñu ànd ak ñoom liggéey bi, rawatina autorité italienne yi, waaye nag rawatina autorité yi nga xam ne si ñoom lañ àndal liggéey bi, tàmbalee ci son excellence le président de la république, di woo tamit son excellence ambassadeur bi nga xam ne moo nekk fii ci Rome, muy docteur Ablaye Seck, di woo son excellence Lamine Diouf mi nekk consul général fii ci Milan te ñu ànd ak ñoom liggéey bi, di woo mbooleem daayira Cheikhul Khadim yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Loolu nag buñ ci tuddee confédération bi nga xam ne si ñun ñëpp noo ànd topp ci Serigne Moubarak Lo, mu wool nu ñëpp. Kon ñoo ngi woo ñëpp ñi nga xam ne si ñoo bokk ak ñoom liggéey bi fii ci Italie, rawatina waa nord-ouest bi nga xam ne si bis bi ñoo ko ànd ak ñoom, rawatina Veneto gi nga xam ne si ñoo sësoo ak ñoom. Kon nord bi yëpp da ci daal di ñëw ci biir. Ñoo ngi woo tamit mboolem association yi nga xam ne si ñu ngi fii ci ñu bokk ak ñun liggéey bi, di woo mboolem Europe, Amérique, ndax fépp fu fi ab daayira nekk wala ab association nekk, yëgal nañ la bis bi nga ñëw ànd ko ak nun. Bis bi nag xëy na dañuy rafetal nun ñu féete nii rek di ko yëglewaat, waaye day bis boo xam ne si Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko fi digle, ànd kook nun ba bi mu fiy mujj, nga xam ne si mois de juin la fi ñëw, jóge fi dem dellu Sénégal august, mois d'août, sunu borom dogal ca moom la ko soob. Kon nun ñëpp war nañoo xam ni bis bi bis bu sëriñ bi fonkoon la, bis bu mu bëggoon la. Mooy tax kon ngir baaxee doomu aadama yëpp rek, ngir baaxee àdduna bi yëpp, nu leen di fàttali bis bi, parce que yéene ànd nag ak mboolem jullit yi, mboolem taalibe yi, ndax bis bi ni ko sëriñ bi waxee woon, dana bisub lislaam la. Kon bisub lislaam manees na ca woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu fi mën a nekk rek, noo ngi dellu soit di leen nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyu bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, moo ko rakkam yi ak doomam yi ak dongaam yi, te ku ne amin, yàlla na saaja faju barke Seel Xadim. Di nuyu sëñ Maam Mor bu baax a baax ak Cheikh Amadou Fadel mi nga xam ne si ni itam moo jiite liggéey bi, ak sëñ Modou Mbaw. Ginnaaw loolu nag, ñu dellu soit rek di woo bokki taalibe yépp ci li nga xam ne waxtu wu nekk ñoo ko àndoon, muy liggéeyal Sëriñ Touba. Sëriñ Touba nag boole woon na góor Yàlla ga Cheikh Mahamadul Mourtada, mu ñëw fii ngir dimbali nu, ànd ak nun. Lim ñu njëkk a sant rek moo di ne lislaam dafa war a am béréb. Yàlla dogal mu ànd kook nun ba loolu féete boor, mu mel na ñooña wàcc nan, sëñ Mourtada wàcc na. Mu àndaat ak ñun ba nga xam ne si nii leer na ko li ci des moo di ne wut bis boo xam ne si nii mboolem yiwi Yàlla yëpp dafay joxe rendez-vous mboolem jullit ñëpp ci bis boobee, muy yiwi Yàlla yi nekk ci kaw ak yi nekk ci suuf.
Muy bis boo xam ne si ni bisub lislaam lay doon. Loolu nag day mel ne ci biir réew mi dongo yi mënuñu koo sàkku. Ñi ko mën a sàkko, ñi ko mën a joxe moo di autorités yi italien yi. Moo tax mu dem laaj ko foofu ba am ko na mu ko war a amee, yëkkati geestu jox, gis ko, jox ko dongo yi. Kon day mel ne italien yi it wàcc nañu, sëñ Mourtala wàcc na. Kon ñan ñoo des? Mooy ñi nga xay si ñoo ko war a taxawee seen giirub dund. Bis bi nag day ñëw ak a delluwaat. Kenn ku ci nekk xam na ne romb nañu ay at yi at. Kenn ku ci nekk nag na xool boppam mbaxa moom lu mu ci def ci at yi weesu. Su fekkente ne jàmbar la ci woon, mu yokk ay jéegoom. Su fekkente ne yaafus la ci woon, mu fas yéene laxasaayu, fas yéene yokk ay jéegoom ci ren ji ngir kenn bañ ko cee man. Kon nag nanu xam ne mboolem yiw yëpp daal jox nañ rendez-vous jullit ñëpp ci bis bii nga xam ne si nii mooy bisub lislaam. Mbokk ba nag dañ koo laajoon na ko ana foo demoon, mu tontu tontu lu am solo, mooy fa bépp jullit bëgg a dem foofa laa demoon. Kon nag nan fexe ba bis bii buñ àggee ca waxtu gee, kun laajoon foo demoon, ñu ne fa yëpp yiw daje tey jii fa laa demoon, te mooy bisub lislaam bi nga xam ne si ni moom la Cheikh Mourtala santaane fii. Kon nag ñoo ngi ci woo jullit ñëpp, di ci woo taalibe yëpp, rawatina nag la nga xam ne si ni nag moo koy taxawee, ndax kenn ku ne xam na ne jëfuk moo koy taxawee, ndax lépp a fa daje, te foo dajale aw nit war nga leen a teral. Kon nag teraanga joojee nan xam ne si ni poosi murid rek la war a jóge. Kon nag sos yooyee nga xam ne si ni moom lañ ci baaxoo woon a laaj, muy 100 euros jullit bu nekk, 100 euros murid bu nekk, ñoo ngi koy fàttali jullit ñëpp, di ko fàttali taalibe yëpp. Kon nag bu kenn des, kenn ku ci nekk association ba nga nekk ak sous section ba nga nekk, na nga ko soññee bu baax a baax a baax, ndax dikk na ba noppi, ndax suñ digganteeg bis bi matutul weer. Kon nag maa ngi soññ sama bopp, di soññ bëkk taalibe yëpp ci jëf ji, ñu xam ne dara wurta manqué, te lépp Sëñ Tuubaa def na ko fi, ndax joxe bi jiitu na laaj bi la Sëriñ Saliou waxoon. Kon nag ñuqi ak joxe ak jëf rek moo fi nekk. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp ci bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barkeb Sëriñ Saliou, jërëjëfati Sëriñ Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, tey tuubal sëriñ bi lépp lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, di balu ñëpp àq te di ko sàkku ci ñoom. Xanaa ñëw fii am ay mbir yu ñu leeral ci lu jëm ci wàllum bés bi nga xamante nii ñu ngi ko fas yéene waaj, muy bésu ndigal, di bésu tawféex, ñu gën koo xam ci 8 juin, muy bés boo xamante nii journée Cheikh Ahmadou Bamba la fii nga xamante mooy Italie. Ñu fas yéene ko amal fii nga xam ne mooy Touba Brescia. Salle bi mu ngi tudd Pala Giorgio, nekk ca Montichiari. Ñu fas yéene fa amal bés bi. Kon nag ñu ngi soññ mbokk taalibe yëpp rek, tey xam ne maanaam bésu Serigne Touba la, te képp koo xamante ni jóg nga ngir jëm ca, na nga xam ne jëm nga ci waar woo xamante ni Serigne Touba moo ko woote. Kon ñu ngi wàcce kàddu yi foofu noonu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum. Ñoo ngi leen di nuyu, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool. Ñuy nuyu sëñ Mamour Mbacké, di nuyu sëñ Fallou Imam, di nuyu soxna Assu Mbacké, di ko woo ci bés bi nga xam ne mu ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Ñuy nuyu it di si woo it soxna Adja Loota Mbacké mi nga xam ne ñoo moom a bokk nekk fii, bokk ci liggéey daayira Maam Soxna Jaara. Ñoo ngi ci woo fédération daayira Soxna Maam Jaara yi ci Italie yëpp, te Ami Samb, soxna Ami Samb nekk ci bopp bi. Di ci woo bépp daayira boo xam ne président daayira boo xam ne rek yaa ngi ci biir fédération bi. Ñuy fàttaliku fu jàmbaare woon, muy soxna Sooda Samb, jàmbaare woon lool ci liggéey soxna Maam Jaara bi te jiitu ji, moom ñam fa fekk ñëpp. Ñoo ngi woo soxna Marème Faye Sall, première dame. Ñoo ngi woo soxna Aïssata Tall, ministre des Affaires étrangères. Ñoo ngi woo soxna Ndeye Saly Dieng, ministre de la Femme. Ñoo ngi si woo Mame Diarra Fam, député de la diaspora. Di si woo ay soxna Aïda Mbodj, député, nga xam ne at mu ne day ñëw bokk ak ñun liggéey bi. Ñoo ngi si woo soxna Khady Sall, vice consul. Ñoo ngi si woo daayira Tijaan yi, ñoo ngi si woo daayira Laayeen yi, ñoo ngi si woo daayira Ñaseen yi, ñoo ngi si woo bépp daayira boo xam ne tarixa boo xam ne yaa ngi nekk fii bokk ak ñun fii Italie. Ñoo ngi woo ñëpp, fàttewuñu kenn. Képp koo xame ni rek yaa ngi si biir Italie ak diaspora bi yëpp, ñoo ngi leen di woo sunu bésu le 8 bi, le 8 juin bi nga xame ni moo ëmb le 7 juin. Ñoo ngi leen siy woo, ndax le 7 bi muy bisu Soxna Jaara, le 8 bi nag moom mooy bisu Cheikhul Khadim bi nga xame ni si la ñuy woo ñëpp, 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 ñëpp. Ñoo ngi leen siy woo, ngeen ñëw ñu bokk ak yéen bés bi. Wasalaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sant Cheikhna Ahmadou Khadim mi ñu boole fii tey, Ñu naan jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraam Maam Cheikh Fall. Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Ñuy ziar sëñ Mamor ak soxna Loota mi nga xam ne moom la ñu bokkal jotaay bi tey. Buñ ko tegee si loxoom rek, teg nañ ko si mbooleem ak loo jullit yëpp, macha Allah. Ñuy ñëw nag tey jii di tooga sunu toogaay muy soññe tey si li nga xam ne moom lañ jëm, muy 8 juin. 8 juin bi nga xam ne nag ñun ñoo ko moom, buñ koy wax nag ñun waa kër Maam Soxna Jaara. Kon nag ñu ngi ciy woo di jiital fédération bi nga xam ne sunu yaay soxna Ami Samb moo ko jiite ak état gi yëpp, ndaxte bis bi day bisu Sëriñ Tuubaa boo xam ne dañu koo jox, waaye moomuñu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon ñu ngi siy woo mbooleem jullit mënu bokkal yéene ak ñaan, Tijaan, Murit, Laayeen, Xaadir, Ñaseen, ñëpp rek ñu ngi leen si woo. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen si woo. Di si woo nag sunu tuut tànk yi nga xam te ne si réew mi la ñu nekk, muy sunuy doom. Ñu ngi leen si soññaat bu baax, ñu takkaat laxasaay liggéey bi, waañ bi, ñu jël waañ bi nga xam te ne nii soxna Soda Fall moo fi nekk ak képp kum ko àndal, ñu koy soññe ñëpp rek, ndaxte kat bernde la ñu wax, te bu ñu wootee nag bernde la ñuy wax. Kon nag bernde bi mooy liggéey bi ak lépp rek lu mu mën di doon rek, ñu ngi leen siy soññ te xam ne sunu bis la. Ñu ngi leen teg lépp seen loxo rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.